Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal. Di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu war a suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal indi leen gan gu bees tax goo xam ne que dajjeegun paquet bi. Gan gi bu doon gis Tektal da koy gis nii rek di ko seetaan, mosu fi jaar, mosu leen ko fi gis. Tey indi nañ ko Tektal numéro 2 yi di wut ko ni invité. Ñëw leen, am na ku bees kun indi, togg nan yàq, ngeen dem séddale ci bitti wala ngeen xam noo di def. Tektal TV doon télé bi nga xam ne que njëriñal kese lañ ci fekk. Lu mu mën di doon, ñun daal leen ëppal solo mooy indil leen njëriñ, seeti leen ko, indil leen ko. Ku bees tàq a ngi nii. Kii nag gan la, waaye ay gan lay àndal, ndax du moom kese. Touré et frère, Touré et frère duñ ay commerçant de, duñ ay jaaykat de, duñ ñu nekk Sandaga de. Touré et frère, képp ku dugg Cité Fadia di seetu ñaankat wala fajkat, ñoom ngay seet. Boo duggee Cité Fadia rek ci villa 86, ñoom la. Touré et frère ngay seet. Touré et frère nag ay fajkat lañ yoo xam ne que maladie yin toog ne dañ koy faj fi néegi ba koy fësal, muy tolloo matagul 10 daal ci yin wan. Ay ñoom catak muslaay ak kaaraangeeg bayraak wutum xaalis ak yëpp, ñoom libéré nañ ko, maanaam dugguñu ci yooyu, ci yeneen lan nekk daal. Ñuy ñàng yi nag lan nekk, ñoom cancer ak yooyu dinañ dugg ci biir bu baax a baax. Touré et frère, ki nekk ci bopp bi di Serigne Mohamed Gueye, nga xam ne fu mu nekk du Gueye ni mu sedd nag, mais dina tàng jër balaa émission. Sëñ Mohamed Gueye, yaa ngi ci Tektal TV sa télé ak émission Tektal sa émission, àdduna wërngal këpp di la bëggee. Looy nuyu ñi lay seetaan?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Seex, maa ngi lay ziara. Ñu ngi wax rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Comme ni nga ko waxee, amati ngeen gan, waaye gan gi ay gan la àndal.
Ay gan la, ndax cabinet ngan di maamu cabinet la ñu.
Waaw, Touré frère mu ngi fi Cité Fadia, comme ni nga ko waxee.
Fan ci Cité Fadia, ku ko bëgg xam fan la?
Waaw, Cité Fadia, boo ñëwee ba rond point case ba rek. Usine meew bi.
Usine meew bi.
Waaw, boo tourné rek, boo duggee foofu ci terrain bi rek, ñu ngi foofu noonu.
Mii na ngeen foofu ba mu dëgër.
Waaw, foofu, waaw.
Ku fay seetu fajkat rek yéen lay seet.
Waaw, foofu moom ku fa yegg si rek, waa Touré frère nga fay fekk, incha Allah.
Am ngeen fu ngeen dalale malade ak yooyu wala am na?
Waaw, am nañ ko, am nañ foo xam ne bu fekkee malade bi am na nu feebar bi di ya toll daal, danañ ko dalal, waaye am na malade bi fu muy toll, su boobaa yow da nga ñuy woo. Ko defee ñun ñu jëflanteeg yow.
Jëflanteeg yow.
Incha Allah.
Incha Allah. Kon Touré et frère, nga xam ne que ku dugg Cité Fadia, jege kaas ba, dugg foofu, loo fa mën di seet, ku lay seet ne la Touré et frère rek, ñi sant Touré ñii leen di seet. 77 bi dal maire bi foofu, bu dee mënul bindal boppam, paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Numéro Touré et frère la àddina bi fajkat yi la àddina bi soxla. 77 608 45 73. 608 nag boo ko bëggee bindloo ku déggul daaj te mu bindal la 688 ak yooyu, day indi problème. 6 ngay def ba pare nga def 0 def 8, 608 loolu lañ koy bindee. 45 73, ku déggul daaj mën na ko sonal, 7 ak 3. 77 608 45 73, 7 ak 3. Beneen bi 77 654 54 78. 78 mën na sonal ku déggul daaj, 7 ak 8 la. 77 654 54 78. Beneen bi 76 283 67 67. Ku dégg daaj, ku déggul daaj yëpp mën na ko bind. Numéro yi nag am na WhatsApp, da ngay woote appel normal, bu jafee nag nga soog utiliser WhatsApp bi. Vocal bi nag sa àdduna yëpp mënoo ko ci teg ñu déglu ko, day xaj, tënk ko rek ngeen wax, ngeen jàll ci leneen. 77 608 45 73, 77 654 54 78, 76 283 67 67. Touré et frère nekk ci Cité Fadia, villa 86, ci wetu usine meew bi, nga fekk leen di sa soxla, di ko sa soxla, lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Leeral bi mooy ñoom nee na ñoom cat ak bayra ak muslaay ak kaaraange ak ay kéet ak yooyu yëpp, pour l'instant seen yoon nekku ci, ndax ku yëngatu ci gëstu moom du ma ko wax bàyyi na lii wala du def lii wala nangu, mais pour l'instant daal yooyu dugguñu ci.
Dëgg la.
Sëñ Mohamed Gueye.
Waaw.
Touré et frère, yow nga nekk ci bopp bi, lan moo ko sos? Fan ngeen jógee? Da ngeen gis nit ñi feebar rek ngeen am ngeen yërmande, xaar ngeen làmbatu faj leen, wala da ngeen yërëm nit ñi, Wala da ngeen ko judduwaale, wala lu ngeen jàng la, wala lu loo leen dond la, wala lu leen Yàlla may la, wala aw fit la, wala xaalis la ngeen di wut ba tax ngeen ne da ngeen di faj?
Waaye yi nga wax yëpp, am na yoo xam ne mën nga koo dàq jëlee ko ne. Waaye am na yoo xam ne nag mi ngi ci.
Mi ngi ci.
Xam-xam la boo xam ne bu ñu gëstu la, jàng ko. Lii ci biir réew mi fii lañ ko gëstoo. Am na loo xam ne bitim réew la bàyyeekoo.
Bitim réew la bàyyi ko.
Waaw, incha Allah.
Ndono am na ci wala?
Waaw, xam nga nag saalum saalum moom du ñàkk ndono ci mbir mi. Ndax ñun ay saalum saalum lañ. Bëri na yoo xam ne suñ ron bàyyi lañ ko jëlee. Waaye li ci gën a li ci ëpp daal moom xam-xam bu ñu jàng la, gëstu ko.
Gëstu ko.
Waaw.
Fit nag am na ci wala?
Waaw, fit, xam nga bu fekkee xam nga, boo xamee da ngay am fit.
Da ngay am fit.
Waaw, dañu gëstu. Dimbale jaamu Yàlla yi daal moo ci ëpp.
Dimbali ak dimbali ku daal.
Waaw, dimbale jaamu Yàlla yi daal, Seex, moo ci
Waaye sax wax rek encaissé. Man dama d'accord, gis nga sëriñ, ah, dama bëgg sëriñ si doon ay milliardaire, sëriñ si maanaam am lu ne, lu baax lu ne ñu am ko, mais noonu ma ko bëggee nag noonu laay bañee nag ñuy lor askan wi di jariñu. Déedéet, damaa bëgg nga indil askan wi njëriñ ba askan wi bëgg. Li nga leen di laaj sax ñu lay may fukk yu ko ëpp. Man loolu laa bëgg ci sëriñ buy def njëriñ. Moo tax yéene naa leen àddina ak li ci biir, mais nag def leen njëriñ. Moo tax ma naan koy encaissé laajal milliard. Man fi nekk li ma bëgg kuy def njëriñ rek. Booy def njëriñ, booy laaj milliard, man bëgg naa.
Incha Allah.
Mais booy def loraange moom sax ay ah, booy laaj ñetti dërëm sax moom sama noon nga te waxuma la ko.
Dëgg la.
Kon daal di ngeen dimbali di dimbali ku daal.
Waaw.
Mais teg ko ci yoon la daal.
Waaw, incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah.
Touré Frères, yéen fan ngeen cosaanoo?
Ñun Saalum, waaw.
Saalum.
Saalum lañ cosaanoo. Mais xam nga Saalum dafa bëri ay ñoo xam ne dañuy génn di gëstu. Am na ñoo xam ne dox nañ dem ba Mali. Am na ñoo xam ne dem nañ Niger, dugg nañ ci dëkk Afrique yi. Gëstu xam-xam bu wér. Indi ko.
Yéen daal bu laajee dem ba Siin sax da ngeen fa dem.
Incha Allah.
Ci gëstu te du ngeen bàyyi.
Xam-xam, incha Allah.
Léegi Touré Frères, numéro yaa ngi noonu ci écran bi, Cité Fadia la nekk. Touré Frères, yéen di ngeen ma limal ay quelques feebar, bariwul sax. Ne yii mooy seen domaine, yu ci bari li tax laalu leen ko, yii di ngeen koo def gis, defaat ko gis, defaat ko gis, defaat ko gis, moo waral ngeen toog ci di wax. Bëggu leen wax sax luy àgg ci làmbatu, lu leen daj ba pare rek ngeen di wax.
Waaw.
Moo tax ma bëggoon nag ñëw am boo xam ne da ngeen ne Yàlla da leen ci may bu baax ba ngeen ci amee résultat, te loolu doon li soxal askan wi. Li nga xam ne que soxal na askan wi mooy wàllum am doom ci góor ak jigéen, góor boo xam mënul am doom ak jigéen bu mënul am doom ak jigéen bu doon am doom ba mu yàgg mu mi-temps taw a reprendre taxaw taw a amati doom. Xeet boobu yëpp ngeen ne wàllum njaboot moom côté boobu seen spécialiste la.
Incha Allah.
Incha Allah. Moo tax moom bëgg xam secret bi nan la, nu mu demee wàllum am doom.
Waaw, incha Allah, mbirum am doom, Seex, dafa bëri ay mbir. Am na koo xam ne maanaam dafa am ab feebar ci biiram.
Muy ku góor wala ku jigéen?
Ku góor ki ak ku jigéen ki yëpp. Loolu danay sabab nit du am problème am doom. Waaye yow bu fekkee ñëw nga, muy booy ñëw, couple bi mooy ñëw, incha Allah, jëkkër ji ak jabar ji ñooy ñëw.
Couple bu nekkee bitim réew nag?
Waaw, ñun nag li ñu gën a sawar mooy jëflante koo xam ne mook jëkkëram dañuy ñëw.
Déet, mais ñoo jëkkër ñi bu ñu def appa nekk bitim réew ne la ñun ñaar a ngi nii.
Waaw, parce que ñun li ñu lay jox, yàgg sa jëkkër yéen a koy jëfandikoo.
Waaw, mën na jaar ci GP wala avion yi dem.
Waaw.
Waaw, ñoom ñaar nañ déggoo.
Waaw, ñoom ñaar daal ñoo koy jëfandikoo, incha Allah. Ñoom ñaar bu ñu ko jëfandikoo, bu soobee Yàlla, Yàlla mën naa faj sa aajo. Ci ku mosta am doom wala koo xam ne mos ngaa am doom taxaw. Waaw.
Bu taxawee, bu doon def 20 ans sax mën ngeen ko lijjanti.
Incha Allah, boo taxawee 20 at, incha Allah, boo ñëwee, buñ xoolee, buñ xamee ne mën nañ laa faj.
Nu ngeen di xoolee? Ay machine ngeen yor wala da ngeen laaj muy tontu wala?
Waaw, dañ lay laaj ay laaj, nga wax ñu, ñu wax.
Bu dee ko xamul li ko dal nag?
Noo Liñ lay laaj yow da nga ko xam.
xam na ne amul doom rek.
Liñ lay laaj yow da nga ko xam. Waaw, bu fekkee boo ñëwee, boo yegg si, incha Allah, loolu moom suñ.
Non, il faut nga tàng de, parce que man nii laa mel de.
Waaw, yooyu moom bu soobee Yàlla, sëñ Seex, boo ñëwee liñ lay laaj moom yow da nga ko xam. Liñ lay laaj moom boo ñu ci tontoo, bu dee mën nañ laa
Dama dégg nga ne ma seet ko quoi, moo tax buñ ko seetee.
Non, ñun nag duñ seet ci ay listixaar ak affaire yooyu. Mais boo ñëwee ci ay laaj, waaw, yoruñ ay machine. Mais boo ñëwee ci laaj ak tontu la ñuy séq, incha Allah.
Léegi yow, ku taxaw, ku doon am doom ba mu yàgg amatu ko ak ku ko mësul am, ban ngeen ci gën a ay?
Ku mësul am doom moom, ñaar ñaar yëpp, macha Allah, def nañ ci ay résultats yu extraordinaire.
Extraordinaire.
Waaw, waaye nag ki nga xam ne mosta am doom te nekk ndaw, kooku moom macha Allah moom, kooku moom ci lañ gën a sawar moom.
Ci lañ gën a
Koo xam ne moom dafa sëy ay 5 ans de mariage, affaire yooyu.
Ay 10 ans de mariage.
Waaw, ay 10 ans de mariage.
Ñu koy gaar wala ci kër gi di ko indili problème yooyu noonu.
Bu gisee waa Touré Frères, xaajom faju, incha Allah.
Xaajom faju.
Incha Allah.
Kon dégg ngeen ko, nee na Ku mësul am doom, boo ñëwee dina ci xar tànk tubéyam. Touré et Frères équipe lan pour jàpp ci nga am ndam bu baax a baax. Léegi da nga ne tamit ku góor ki faaw ñoom ñaar. Léeg-léeg lu ci ëpp góor ak jigéen bu ñu feebar, lu ci ëpp léeg-léeg jigéen ñi dañuy faju rek, ku góor ki moom tayel nekk ci boppam. Ku góor ki bu gëmul nag moom, nooy def ak moom?
Seex, loolu moo tas kër yu bëri, ndax feebar bu ñëwee, mën naa nekk ci ku góor ki, mën naa nekk ci ku jigéen ki. Kon nañ ànd ñun ñëpp faju, moo am solo. Waaw, ku góor ki dañuy ñëw rek waxtaan ak moom, fexe ba nu mu ñëwee dañuy dem ne waxtaanal ak sa borom kër. Ngeen ànd ñëw. Bu fekkee mënta ñëw, mu jox la kàddu moom, bu ñëwee nga jox ñu ko, ñu wax ak moom.
Léegi koo xam ne que tamit soxna si mi ngi Sénégal, jëkkër ji nekk bitim réew, léegi soxna si tamit moom nga xam ne que mën na faju xaar quoi.
Waaw.
Wala boobu il faut nga jox kii bi, jox kii, ku ne utiliser.
Non, ñoom ñaar moom il faut ñu dajee, ndax sëy xam moom doom balaa am foog ñu dajee. Waaw, moment bi ñu dajee nag ñoom ñaar si la ñuy ñëw ñu Waaw, si la traitement bi di commencé.
ci la traitement bi commencé. Mais amul droit ñoom ñaar ñuy jël te sëyuñu.
Non, non, non. Non, non, ñun moom da ngay ñëw, borom kër bi heure bu bàyyi ko fee ñëw, bu ko neexee nag, bu demee ba jàpp war a ñëw, mu wax ñu, ñu defaral ko li ñu koy defar, nga xam ne bu yegsee rek Waaw, ñu defandoo traitement.
ñoom ñaar ñëpp ñuy defar.
Nga xam ne bu ñu ñëwee rek, incha Allah, bu Yàlla defee sutura, balaa 15 fan, incha Allah. Incha Allah.
Man ma doon natt 3 mois, nga naan ma 15 fan.
Balaa 15 fan bu ñu Yàlla.
La ilaha illallah, kon kañ am na.
Waaw.
Non, kon ñi doon gaarwaale nit ñi amul doom am nañ gàcca, am na rus nañ. Ñi nga xam ne que ñi ngi doon am stress ci côté boobu noonu, sant leen Yàlla. Waa ji assurance la waxee, 3 mois laa doon waaj a natt di xaar wax bi daanu far mu ne ma 15 jours. Kon nag Yàlla na ci Yàlla def barke. Te ni nga ko waxee nii moom, man daal njëriñ laa soxla. Ko am li bëgg bu baax a baax.
Incha Allah.
Léegi mu des ci biir nag ki taxaw. Ki taxaw.
Waaw.
Te xamul lan moo ko taxaw, yow loolu boo xamul li ko taxaw tamit, yow faj ko daal ngay lijjanti.
Waaw, xam nga taxaw dafa am ay taxaw yu bëri. Am na ñoo xam ne ñeneen ñi ñu baal ma. Dafa am ay dañuy planning.
Planning.
Buñ ko defee fekk toppuñ traitement bi bu baax, loolu dafay fatt jigéen. Waaw, loolu yëpp boo ñëwee, incha Allah, boo ñëwee li ñuy deflante.
Kon lu planning yàq mën nga ko defar.
Li ci ëpp.
Mën ngeen ko defar.
Li ci ëpp moom bu ñëwee, incha Allah, danañ ko defar, parce que danañ raxas kii bi ba mu set. Liñ lay jox boo ko jëfandikoo dana ko raxas ba mu set, incha Allah.
Seeni garab ba weexul?
Déedéet, am na garab yu.
Day dugg frigo wala du dugg frigo?
Waaw, am na yoo xam non, ñun moom suñ garab da ngay ñëw ñu jox la nga dem, bu loolu jeexee nga ñëwaat ñu jox la, waaye duñ la jox yow garab bi nga jëm denc. Xanaa mu nekk koo xam ne bitim réew la ne.
Waaw,
kooku, waaw, kooku moom bu ñëwee ñu defar, waaye bu fekkee ñun ñëpp ñu ngi nekk fii Ndakaar wala ci région yeeg affaire yooyu, yow da ngay ñëw rek, boo ñëwee ñu Incha Allah, waaw, incha Allah, waaw, loolu moom incha Allah moom ñëw am, incha Allah, loolu moom bu ci ñëwee.
Mais ba di nga ko jox lu ko teelu yàgg.
Bu ci desee rek.
Léegi nan ngay waxee tamit ñi nga xam ne que dañu ñàkk am doom, mais léeg-léeg dinañ dem ba war a am doom avorté, léeg-léeg tamit ñii seen ñàkk am doom nit ñi jiñ ko ay rab.
Waaw.
Loolu tamit noo koy dundee?
Waaw, man nag du ma dàq rab. Ndax tam ñun moom duñu laal mbirum rab. Waaye duñ ko dàq nag.
Duñ ko dàq.
Waaw, duñ dàq ne rab am na. Waaw.
Non, damaa bëgg woon comme par exemple kii nga koy fajal am doom.
Waaw.
Li tax mënul am doom wala yooyu, rab am rôle bu ñu jàpp ne joué na ko ci.
Waaw.
Sa garab efficacité bi day laalaale ci côté rab foofu wala?
Ñun daal su fekkente ne amewoo rab, bu dee liggéey moo nekkoon ci moo la teree am doom, incha Allah boo ñëwee bu ñu jëflantee loolu dana dëñ.
Bu dee liggéey.
Waaw, bu dee ay liggéey la, waaw, bu dee ak ay ndoxu
si. Daa mel ne liggéey nga gën a ñeme ci rab daal. Rab moom.
Waaw, rab, waaw, rab moom dafa am ñoo xam ne moom ñoom ñooy faj rab. Ñooñu moom mbirum rab ñoom ñoo koy laal. Waaye daal bu fekkee ay ndoxu siti moo la téye, moo la teree am doom. Bu fekkente ne ay liggéey la. Bu fekkente ay yeneen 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 yuy teree am jigéen doom bëri na. Yooyu moom bëri na, mais boo ñëwee incha Allah, boo jëlee suñ garab gi ñu waxee la ko niñ la ko waxee nga defee ko noonu, incha Allah balaa 15 fan moom da nga gis résultat.
Dina am baa du am doom ju xibon?
En tout cas daal moom dana jël ëmb incha Allah.
Incha Allah.
Bu ñu Yàlla boole incha Allah.
Ku lay wax góor ak jigéen nag wala yooyu tamit engagé wu ko?
Non, man du ma la wax nag góor ak jigéen, parce que loolu moom Yàlla mooy préparé doom yi, waaye incha Allah moom doom danañ ko ñaan Yàlla, incha Allah mu may la doom bu soobee la fekk 15 fan. Boo ko tàmbalee traitement bi 15 fan incha Allah.
15 jours, waaw.
Incha Allah 15 fan kay laa la may.
Ah, dégg ngeen ko kon. Tegtal lii mooy njëriñ moo tax man bu ma gisee yenn xuusmaa ñàppe yi dina bëgg a indi li problème. Gis nga, il faut ñu comprendre benn affaire ci àddina. Ab waykat day dugg studio def fa 6 mois, génn album bi ñu ne neexul. Mbër de entraîné 9 mois ñëw ñu daan ko ñu ne bëriwu fi dara. Jàngkat bi génn kasitam ñu ne bëriwu fi. To jigéen bi togg ba pare ñu ne togg bi neexul. Dëkk bi la ne kon nag ñun mënuñoo def tegtal te duñu wax sa waa ji bégguma ci moom wala nangam ak nangam. Mooy loolu. Àdduna lu baax li Kenn mënu ko wàññi. Lu bon li des ku koy xoolee noonu nag mooy loolu. Moo tax ñun ay critique ak ay wax yu mel noonu, man ëm ma jotul liiri commentaire ak wax yu mel noonu. Sama yoon li ëppal solo daal, Yàlla xam na ne business dañuy def te Yàlla tax. Te émission yi ñi ngi ci am lu ne, ñi ngi ci dem fu ne, ñi ngi ci xam ku ne. Te 10 at nag Tektal nga koy mat nag di dem, niveau bi mësul wàcc, day gën di yéeg. Kon dëgg lan àndal, ku yor dëgg ñu kéetuma. Sëriñ boo gisati, am na sëriñ yu yéeg première division, am na yu wàcc deuxième division, am na ñuy wàcc troisième division. Kon loolu mooy mbir bi. Ñun li ëppal solo mooy njëriñ.
Incha Allah.
Touré Frère bind nga ko ci écran bi. Touré Frère, sëñ Mohamed Gueye teewal leen fi, ñu nekk ci cité Fadia, mii ne ko ba mu dëgër. Ñi sant Touré nekk ci cité Fadia, kuy dugg foofu di seet rek ñoom ngay seet. Touré Frère fajkat yi. Léegi dafa am benn feebar tamit boo xam ne que ku ne mën na ko rek. Gars yi aw fit lan lay jàppe, ab dof lan lay jàppe, ku wérul lan lay jàppe. Touré Frère di wax waxi nit ba pare ñëw ne day faj feebar boobu, ñu ne mën nañ ko. Sëñ Mohamed Gueye, cancer ak danger bi ci nekk ngeen ne mën na ko ba pare ne ngeen soxla ku am cancer, indi leen ñu ci sëq ak joor. Ñun lijjanti ko mu dem.
Incha Allah.
Cancer mel ni mi laa wax de.
Incha Allah.
Loolu doo fit.
Cancer, boo amee kaaw cancer, indil.
Ñi ngi seetaan ni ñoom kay dañuy ñëw ba doy Tektal rek.
Nañ ñëw, ku am cancer. Bu génn, am góom, ba muy génnee ndox mi di génnee dëtt bi. Ñëwal, boo ñëwee bu ñu waxtaanee, bu ñu déggoo ma tàmbali, ñu tàmbali.
Ba tubaab bi duñ leen rey?
Ah waaw.
Ah, yéen tubaab bi ne mënul ngeen ne mën nga ko.
Bu leen neexee, bu leen Bu leen neexee. Amul benn feebar.
Yàq business tubaab bi de.
Amul benn feebar ci àdduna bi boo xam ne Yàlla wàccee na ko te wàccewut lu koy saafara.
Waaw, di mën na ko wàcce na, xam ko mooy jafe nag, waaw.
Loolu Waaw, xam ko nag. Amul lenn, amul lenn loo xam ne seex nit xam na ko te gëstuwut ko. Xam-xam. Nit lu mu xam am xam-xam. Am na loo xam ne nag luy bàyyi ko ci Yàlla.
Yàlla du am.
Mayum Yàlla, dégg moom laa lay wax. Mayu Yàlla am na. Waaye xam-xam dañ koy gëstu. Da ngay gëstu, góorgóorlu ci mbir, Yàlla dimbale la ci.
Mais cancer, waxal ko seen bopp, man maa ko wax de, waxal ne Touré et Frère ci Fadia nee nañ dañuy faj cancer.
Ba mu Ba mu wér.
ba mu wér, waxuma tane. Pëng.
Ba mu wér, bu amee góom ba mu dagg, deret ji di génn, dëtt bi di génn.
Neel cancer bi gën a garaaw kay.
Bi gën a garaaw boobu noonu. Na ñëw.
Ñaata fan?
Bu ñëwee boobu 15 fan jëm weer la.
Ah.
Waaw, 10 fan, waaw, day.
Bi leerul, 15 fan jëm weer, neel weer koy kon.
Waaw, moo xam nga da feebar dafa am fu muy toll. Bu fekkee day door a tàmbali, kooku da ngay ñëw rek ñu jëflante fekk 15 fan moom mu dem. Mais dafa am Waaw, dafay am foo xam ne nag fu muy toll.
Balla Gaye lay doon bu soog a tàmbali. 45 secondes, waaw.
Dafay am fu muy toll foo xam ne day laaj nag, dana weer, mën naa ëpp ay weer, waa non, mën naa ëpp weer.
Waaw, bu loxo ay weer.
Waaw, mën naa ëpp weer. Waaye
Bu la neex sa waxal at. Tubaab yi lu tële tubaab yi. Boo faj at baax na.
danañ ko Danañ ko faj ba mu wér.
Pëng.
Danañ ko faj ba mu wér.
Ba nit ki dox yeneen soxla yu bokkut ak cancer.
Maa la wax lii, ku am kaa indil.
Léegi ñi tubaab yi ñuul yi nga xam bu leen cancer dalee du ñu wóolu ko yor wàllum wolof, ñooñu bu leen ci bëggeen fajal, nooy def ak ñoom?
Waaw, réew Waaw, réew mi am, réew mi moo tëddee noonu.
nga xam ne yaa ngi leen di faj mais gëmuñu la.
Réew mi moo tëddee noonu, waaye daal ku gëm, wóolu, ñëwal Cité Fadia, ñu ngi lay xaar.
Touré Frère.
Waaw.
Du ay commerçant, ay fajkat la.
Ay fajkat.
Barke Rasul. Tektal ngeen dem abonné leen Tektal TV, TEKTAL espace TV, Tektal TV nga xam ne que moo yëngal Amérique, Asie, Europe, fu mu mën doon, Afrique, ay beneen fu ne ñu di safoo dinu kii domaine bi. France 24 yebuñu ci, BBC yebuñu ci, kenn yebuñu, dañ ko miine ba mu dëgër. Xam nga Neymar day foo ci bal bi, Cristiano Ronaldo day foo ci bal bi, Messi di foo ci bal bi, ñun bu ñu neexee foo ci domaine bi, parce que nit damaa bëgg yow di ngeen fooy faj wala?
Faj.
Waaw, comme ni maanaam ay ci ba di ko fooy quoi, nit ki ñëw ngay ree ne ko xaaral ma faj la léegi nga dox sa dox sox dox yoonu, loolu da nga ko fooy.
Waaw, am na feebar yoo xam ne moom ñun dañ ko jàppee ne daanaka du feebar.
Comme yan?
Waaw, comme ay ndoxu siti.
Ay siti, ah, feebar xale nga ko jàpp.
ay Yooyu moom da ngay ñëw léegi ñu tàmbali ko léegi. Boo toppee traitement bi du yàgg ak yow dara mu set, incha Allah.
Kon di ngeen fooy faj.
Waaw.
Touré Frère danoo mën a faj, macha Allah, bay fooy faj. Kon ku dugg parcelle, dugg rond point kaas ba, dugg li wër foofu yëpp di laaj ku sant Touré, Touré et Frère, ñoom lay seet. Ñoom ñoo yor cabinet Touré et Frère ci wetu usine meew bi, villa 86.
Waaw.
Ah.
Waaw, boo rombee usine meew bi rek, nga dugg ci biir ci terrain bi rek.
Kon daal même tubaab bu cancer bu ngeen ko amee faj ko.
Bu ñëwee wér.
Bu ñëwee wér, bu ñëwul bu ngeen ko yónnee bagage yi.
Bu ñëwee, bu ñu ko yónnee bagage, bu ko utiliser wér, incha Allah.
Incha Allah. Ñoom nag nee nañ bëgguñu fee nekk nit di leen yàpp naan envoyé nga ma, envoyé naa sa xaalis, envoyé naa ko accès gul ak tamit GP bi envoyé noonu. Yooyu yëpp boo jëflantee ba pare dinañ la photo li la jox lépp ni mu mel, utilisation bi wax la ko mu leer nañ balaa muy départ.
Nga yebal sa mbokk mu ñëw jël si ko, wala nga yebal GP mu ñëw jël si ko. Yooyu nga xam ne que boo accès doo fi nekk naan lii mooy lu la ci leerul, nga laajaat la ko ñu jox la ko.
Waaw.
Mais li ñuy bañ daal ay tag na fee ay kéeg yooyu moo tax yebal sa mbokk moo wóolu. Am na tamit yenn cas yoo xam léeg-léeg dinañ ko def, ndax am na ñoo xam ne que dañuy utiliser sëriñ te duñ bëgg seeni mbokk xam ko. Ñooñu nag boo kii dinañ fexe ba boole la ak seen ndaw ñu demal joxal la ko ka nga bëgg mu joxal la ko. Loolu waxtaan la ba ci biir, parce que faj ak ñaan tamit kóllëre rek jàppalanteeg yépp a ngi ci biir daal, moo tax dina am. Mais cancer moom kon nit ki benn yoon nga koy yónnee rek mu wér, wala deux fois, trois fois?
Waaw, ay yoon yoon la nag. Bu doon Benn yoon lañ ko koy jox mu wér.
Ay yoon yoon.
Mais dañ koy jox traitement lay doon. Traitement lay doon bu fekkee cancer bi day door a tàmbali.
Mais bu jëlee une semaine moom day gis njëriñ, xam ne lii mu jël baax.
Bu ko 3 fan bu ko jëlee, commencé yëg ne moom mu ngi tane.
Mu ngi tane.
Incha Allah.
Incha Allah.
3 fan koy bu ko commencé jël.
Kon sampi Butéel sax kon boobaa day dindi yooyu.
Incha Allah, incha Allah, ñun sax amut ku ñuy jëflanteet koo xam ne.
Mais léegi tontu ñi leen di jàppe ab dof nag, ñi nga xam boo ne mën nga faj cancer ñu jàpp ne ki wérul nag.
Waaw, mais waaw, loolu gis nga alxuraan sax am na ñu ko weddi. Waaw, loolu ñun mënuñ koo bañ. Ku gëm ñëwal Cité Fadia ñu faj la, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Kon daal ku gëm ñëwal, ku gëmul ñëwal.
Waaw, ku gëm ñëwal, ku gëmul ñëwal.
Waaw, ndax da ngeen.
Ku ñëw daal da nga gis.
Di nga gis. Numéro yaa ngi noonu ci écran bi, bind bi leer na naññ te defe naa sa bët yi baax na. Kon Touré Frère temps yi ñu ngi yëngal dëkk bi, aj na niveau bi ba mu gën a kawe ci faj. Touré Frère, dañuy ñëwaat tamit ci beneen mbir boo xam ne que da ngeen koy faj, muy rhumatisme. Lan mooy rhumatisme? Ki ko am te xamu ko, lan nan la ko dalee? Ki ko am ba 2021, ba ki ko amul ba 2021 mu am ko, lan moo ko jox? Ak ki nga am te xàmmewul signe rhumatisme mooy lan?
Waa, rhumatisme moom ay feebar la buy topp ay yax. Waaw, feebar la buy topp ay yax.
Sabab bi lan lay doon?
Waaw, sabab feebar boobu dul feebar boo xam ne sax ñun dañ koo jàpp feebar.
Ah bon?
Waaw, jàppewuñ ko feebar boobu moom da ngay ñëw rek.
Lu waral nga yëkkati sa kàddu yi nga bëgg koo xeb nii wax?
Waaw, dama xam nga loolu dama la wax ne dañ koy faj nii rek.
Ah, da nga koy fawee daal.
Waaw, dama la boolewuma ko sax si feebar yi ma tax a jóg man. Rhumatisme. Waaw, boobu moom daanaka moom boolewuma ko sax. Ay ndoxu siti.
Ma masse préliminaire nga ko jàpp.
Waaw, Boobu moom, waaw, moom ku ko amee na ñëw.
Mais nu mu mel, nu ko am rhumatisme te xamu ko? Signe nan lay mel?
Waaw, rhumatisme signe bi ci ay yax lay topp. Ay yax, ay sa yaxu ginnaaw gi, sa yaxu tànk yi, dana dem nag, dana jàpp nit mag ba dootul mën a dox. Rhumatisme feebar bu feebar Dana jàpp xale, am na ay xale yu muy jàpp.
Dana jàpp xale.
Waaye feebar bu mag la ëpp nag.
Rhumatisme lu muy bañ?
Rhumatisme ay xam li ay li ndoxu siti di bañ rek la rhumatisme di bañ. Waaw, ñoo nuroo feebar, ay rhumatisme, ay ndoxu siti, ay feebar yu ndaw yooyu yëpp daal ñoo bokk li ñuy bañ.
Kon daal rhumatisme daal moom da nga koy lijjanti, mooy loolu daal. Léegi ñu ñëw ci beneen mbir, hémorroïde. Hémorroïde ñëw ni da nga koy faj ba mu wér wala?
Waaw, dama koy faj ba mu wér, dañ koy faj ba mu wér. Bu nëbbu bi ak bu feeñ bi. Waaw, hémorroïde.
Am na ñuy faju hémorroïde ay at mu taw wér.
Waaw, hémorroïde bu fekkee bu génn bi la, boo ñëwee incha Allah dana am lu ñu la jox loo xam ne dañ la koy jox nga defar ko, togg ko, toog ci ba mu dellu, ñu defar la pommade boo xam ne fi mu génn bu duggee dootul génnaat incha Allah bu génn, waaw.
Jërëjëf, dégg ngeen sëñ Mouhamed Gueye Touré et frère li mu wax. Bindal bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Pa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tektal mooy daw. Touré et frère ñoo nekk ci biir Tektal. Numéro bi 77, bindal maire foofu, bind nga 77 608 45 73, 77 608. 608 nag boo ko binduloo ku moom ku déggul daal te mu bind la 688 wala yooyu, déedéet. 6 ngay def, nga def 0 def 8 mooy 608. Nga def 45 73 73, 7 ak 3 la pour ku déggul daaj. Beneen bi 77 654 54 encore 78, 78 7 ak 8 la, 77 654 54 78. Beneen bi 76 283 67 67, 77 283 67 67. Touré et frère di ay fajkat yu nekk ci Cité Fadia, villa 86, nga fekk leen fa, diis nga soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla ma xam tëlewul dara te mën na lépp. Temps yi laajte bi bari na, mais ñëwal ba ci usine meew bi nga laajte Touré et frère, villa 86, foofu nga leen di fekk. Temps yi moom dugg parcelle, dugg kaas ba di leen wër bari na lool, ndax dañoo yëngal Tektal ak niveau bi ba mu kii. Moo tax temps yi Touré, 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 Touré et frère, Touré du weere, Touré kenn du ko mere, Touré Day firi ci faj bi. Barke Rasul, Touré et Frères duñ ay commerçant de, ay fajkat la ñu nekk ci Cité Fadia. Ku dugg li wër foofu yëpp di seet ñi sant Touré rek, ñoom ngay seet. Touré et Frères, léegi ñëwoon ñu ci kon hémorroïde moom, ku ñëw daal moom day taximaan yeeg tokkkat yeeg tailleur yeeg.
Nañ ñëw.
Ñu ñëw.
Waaw, incha Allah.
Incha Allah, ñoom ñëpp ngay faj ba
Waaw, ñooñu moom bu ñëwee, incha Allah, ñu faj ko ba mu wér si kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ñëwoon ci doomu bàjjenu hémorroïde, xaw ma ndeyam la, xaw ma ay mag rakk la, xaw ma ay Waaw, siti, waaw.
Xanaa ndoxu siti la. Moo koy causé, mooy cause bu mag bi, moo koy joxe.
Ah.
Moo koy togg.
Ni nga waxee moom daa mel na nga mere siti de, ni nga waxee nii. Lu
Ndoxu siti feebar yu bëri moom moo koy indi.
Ah, mooy provoqué quoi.
Waaw, moom mooy ndoxu siti dafa nekk loo xam ne seex dafa doy waar.
Ba pare ñi yéen sëriñ si du ngeen ko, ñi fajkat yi duñ ko xeeb, mais ñi ko am moom dañ koy xeeb.
Waaw, moo tax nag moom moo lay dem ba indil ay rhumatisme. Moom moo lay indil ay hémorroïde ak yeneen feebar yu bëri ci moom lay bàyyi ko. Kooku moom ci 15 fan.
Kon daal lu ko jiñ moom, ah, 15 fan.
Waaw, kooku incha Allah 15 fan.
Numéro 15 Sénégal bi nu mu tudd Krépin Diatta.
Waaw.
Yow Krépin laa la war a wax di nuroo de wala.
Boobu 15 fan la, incha Allah.
Krépin Diatta kii ngay nuroo kon léegi.
Waaw, kooku moom boo ñëwee. Kooku moom bu ñëwee.
Waaw.
Ndoxu siti. Incha Allah 15 fan la, incha Allah.
Incha Allah.
Maa la wax Mu wér péng.
Mu wér péng. Mais am na ñooñu dafa faj, wàllum faj nag duñ ci nangu tuddi jour. Lan moo tax yéen ngeen ragal Yàlla sérieux par di tuddi jour?
Waaw, xam nga seex, li ngay def bu fekkente ne da nga ko def defati ko, xam ko, am def ci ay résultats yu bëree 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 bëri. Loolu moom da loo xam la, loo maîtriser la.
Dina am ñu ñëw nag dëgër bopp tëll la nga faj ba sonn mu taw a jàll.
Waaw, léeg-léeg mu ñëw. Léeg-léeg boo xam ne ndoxu siti bi daf lay jekku, waaye bu balaa 15 fan di jeex, am na ñoo xam ne ay une semaine buñ commencé tàmbalee jël garab bi, xam nga sénégalais dafa naqadee jox garab nag. Ndax da nga koy jox garab mu commencé tane rek. Teggi Loolu moo ci bëri.
Teggi tànkam.
Waaye su fekkee garab bi ni ñu la koy joxee, yaa ngi koy jëlee ni ñu la ko waxee. 15 fan nga tàggu ndoxu siti.
Nga tàggoo moom.
Maa la wax loolu.
15 fan mooy 15 jours Krépin Diatta bi ne 15 jours mooy 2 semaines, ah, nga tàggoog siti bu baax a baax, muy góor ak jigéen.
Muy góor ak jigéen.
Ak mag ak ndaw.
Waaw, ak mag ak ndaw.
Après muy lekk lu ko neex.
Waaw, maa la wax loolu.
Di naan lu ko neex.
Maa la wax lii. Ndoxu siti Ndoxu siti noo weexut.
ba weexul.
Garab gi weexut. Ndoxu siti bi weexut.
Digg naa ne am na garab yu baax yoo xam bu ko nit ki naan day lekk rek.
Waaw, ndoxu siti boobu surtout moom, garabu ndoxu siti moom boo ko tàmbalee jël. Waaw, da nga lekk bu baax. Su fekkee couple nga, couple la. Waaye moom it dana yëg bu baax, dana yëg boppam bu baax a baax a baax, waaw.
Mais leen laa ci ragal de mooy ñi amul lu lekk pare bu ñu faj ndox siti war lekk war leen fu ñu jëm.
Non, du lekk.
Wala yaa leen xontaale ci faj bi leen.
Non, du lekk boo xam ne day ubbi sa biir bi loo foo bu lekk wala déedéet. Mais da nga xam ne man daal li ma daan lekk yokku na.
Da nga am appétit quoi.
Waaw, da nga ne waaw, da nga xam ne man li ma daan lekk yokku na, incha Allah.
Ñoom tegtal lay def, dañ koy fawe. Domaine bi gis nga équipe nationale, joueurs yi fi nekk di toj xaar bi avant, xaar bi avant ñu ñëw ñi ngi def tegtal. Am na ñoo xam ne que fattu ji nan ñun ñi ngi def tegtal. Kon fowuñ ànduñoo fuy fo. Am na sëriñ su wàcc deuxième division nag, loolu ñoom la, parce que tegtal nag moom booy def résultat moom da ngay gën a fës. Dina wax ne télé bi gis nga tamit ñi may sonal bëgg a yor njariñ bare toog bañ a génn, bëgg ma toog fay baab jëmale déwén. Man njariñ laa ne dañ lay fësal ku war a jariñu ak ku war a jariñu, kenn waru ci nëbbutu. Dañ lay wane nga ñëw yokk njariñ jëm kanam, boo yokkul njariñ dellu ginnaaw, boole koog ñu di la xas. Nit bu ne am ngay mbokk nag, war ngaa rusa toog ci télé di wax lu la neex. Man moom ànduma ko borom fit, dëgg laa soxla. Sëñ Mohamed Gueye, dama bëgg a dugg ci nag benn feebar bu doy waar, feebar boo xam da ngeen ko wóolu lool, muy seen spécialiste Touré Frères. Feebar boobu moom dañ ciy bàkku. Feebar boobu ba léegi bi nga xam ne ko ku ne mën nga ko, dañ lay jàppe dof, dañ lay jàppe ku wérul, dañ lay jàppe koo xam ne que nag yi naan siwul, dañ lay jàppe koo xam ne que dafa départ. Feebar boobu muy jabet sonal mag ñi ba ne àgg ci dagg tànk ak yooyu yëpp. Waa Touré Frères ne dagg tànk leen bëgg mu jeex ci àddina bi. Waxuma la Sénégal, ngeen ne da ngeen bëgg mu jeex ci àddina bi, dagg tànk ci jabet. Jabet ku ne mën na ko, ñu jàppale dof, ngeen ne mën ngeen ko. Ñëwoon ci jabet, lan moo waral ngeen wóolu ci seen bopp ak lan mooy jabet?
Jabet seex, dañ ci def ay résultats. Ay résultats du benn du ñaar. Jabet, ñun ñooy champion jabet.
Champion.
Maa la wax lii.
Barke Rasul.
Ñun ñooy champion jabet. Maa la wax lii, ak sa jabet fu mu mën a toll. Jabet daal ñett yi rek lañ ci dul laal. Koo xam ne da nga jabet bi daf laa jàpp ba say laal say rein. Kooku moom duñ ko laal.
Laal rein.
Waaw, koo xam ne da ngaa jabet ba mu tourné sa xel mi.
Ah, ku jabet day dof la ko.
Waaw, jabet day doxloo, da nga daf lay daane ba yóbbu sa xel mi. Kooku moom duñ ko laal. Lu ko mooy jabet.
Kon ban jabet ngay fa, jabet simple wala bu ndaw bi?
Jabet simple amut ci.
Simple amut.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Yàlla ñu ci Yàlla musal. Jabet simple amut ci. Mais dafa am type 1 ak type 2.
Waaw, buy type 1 bi moom, boobu moom yàggut.
Boobu da nga koy liquidé ñaata?
Waaw, boobu moom dañ koy liquidé yàggut. Waaw, yàggut boobu Krépin Diatta.
Krépin Diatta.
Incha Allah. Boobu moom da ay jaar jàll la rek.
Krépin Diatta.
Waaye nag jabet moom type 2 bi.
Waaw.
Waaw, boobu moom, boobu fa la ñu mën a mënantee.
Fa la fa ngeen mënante. Ah, foofu la nga xamee kàngam yi quoi.
Waaw, fajkati jabet yi.
Waaw.
Ci type 2 bi lañ mënantee. Maa la wax lii, Cheikh.
Type 2 bi ban danger moo fa nekk?
Type 2 bi da ngay dem mooy ki nga xam ne jabet na ba pancréas bi yàqu. Wala mu fatt. Kooku foofu noonu, foofu lañ fajkati jabet yi. Xam nga jabet, Cheikh, boo jëlee xobi nebedaay naan ko mu wàcc.
Mu wàcc.
Suukar bi mën naa wàcc.
Mën naa wàcc.
Waaw.
Nga jël mbante. Mën na wàcc.
Mu wàcc.
Mbaare mu wàcc. Nga jëlaat la.
Bëri na yoo xam ne daf ay kanja ay kanja yëpp day régler suukar.
daal,
Li ma lay wax ni, waaw, day wàcc, day limiter sa suukar. Da ngay gis ku feebar jabet, mu dem docteur am ne ko yow sa jabet bi wàcc na, mais terewul mu ngi ñàkk doole.
Mais yéen dama dégg seen jabet li ci garaaw mooy ku dara dalul bu ko jëlee léegi tam ñu ne ko bu demee hôpital tam ñu ne ko indil kilo suukar.
Maa la wax loolu.
Nga lekk ko. Ndax danger bi garab bi ngeen yor ci kii bi.
Benn
dégg naa seeni garab yu bari tam jógewul àllub Sénégal.
Waaw.
Beneen bi dégg naa ci yéen jabet am na système bu ngeen ci yor boo xam ne que par exemple ni ngeen di bañee, maanaam tey par exemple du ngeen ñëw engagé ko ne leen jabet laa am.
Waaw.
Il faut que di indi firnde lu jóge ci docteur ñu ne moom mii jabet la.
Waaw.
Dafa mel ni di ngeen ci liggéey ak docteur yi sax. Côté bu mel noonu.
Ñun jabet ñun garab bi ñu yor efficace bi mu efficace moo tax nit du ñëw rek nañu damaa amee jabet ñu faj la. Déedéet, da ngay dem, dañuy ànd ak yow. Bu fekkente ne boo bëggee yow ñu ànd ak yoon nga dem uti docteur bu la neex, ñu ne ko xoolal ko, mu xoolal la ba ne la sa jabet fii la toll. Ñu tàmbalee jëflante ak yow.
Tegtal na nga nekk tegtal nag boo fi nekkee nag jotuk ànd ak kenn ci médecin bi dootoo ko amati.
Déedéet.
Kër gaay fees dell.
Waaw.
Téléphone yi takkarnaase.
Waaw, xam nga nit ki fu mu lay dikkee dafa am ku lay dikkal koo xam ne day ñëw di la jooytu.
Ndeysaan.
Waaw, du ñëpp am na boo ñëwee dañ lay wax demal indi say résultat test.
Mais bu dee ku met nekk bitim réew ba da ngeen ko mën a man leen ñu defal ko ko foofu. Tubaab yi xare yi.
Mu envoyé Waaw, ñu xam fii la jabetam toll.
envoyé ko par WhatsApp ngeen gis liir.
Ñu tàmbaleeg moom incha Allah yàlla
incha Allah. Léegi daal kon jabet amal na la def balaa comme di ngeen wóolu seen bopp ci jabet yaakaar ci am na benn góor goo xam dafa am fu ngeen jaar ak moom ci wàllum jabet. Góor gi tànk bi xel yi mu dugg ci fu ne dem ci hôpital ban war a dagg tànk bi mu bàyyi hôpital boobu demaat ca beneen ñu war a dagg ba mu déggoog médecin bi. Médecin boobu nag baax ne ko ah waa wolof yi léeg-léeg dina am lu baax ak nangam ak nangam façon yu mel noonu. Léegi mu dem foofu góor gaa ngi nii ñu seetaan ko toll na ak 6 minute ñu déglu ko fi ngeen jaar ak moom ci jabet dem.
Waaw, asalaamaaleykum. Man la Mouhamed Thiongane. Maa ngi dëkk fii ci Kër Massar ci quartier bu ñuy wax Madina Gànna Sarr. Maa ngi toll ci 63 ans mooy samay at. Am na ay mbokk yu fi ñëwoon doon am ay gëstu yu ñuy gëstu ci man ci feebaru jabet bi nga xam ne moo ma dal. Ki nga xam ne moo yor machine bii jël loolu, kooku ki mu àndat mooy ki nga xam ne doon na ma dimbale ci garabu wolof yoo xam ne xam naa ne yii man xawma bu ko gën wala tasee guma ak moom. Dimbale na ma ci lool, sonn na ci man lool. Maa ngi gërëm bu baax di ko sant di ko ñaanal yàlla. Dal lu war a mat weer wala weer bu teg ñu dog a woor, maanaam jiitu na daal baraxlu métti lool ba nga xam ne dal bi moom mënuma koo wàcc benn yoon ndax métit. Waaye garab yi ma wax léegi bokk na ci yi nga xam ne moom ma dimbale ba ma mën a agsi fii. Waaw, dem naa fi Abbas Ndaw ñaari yoon. Bu ma demee foofu dañu seet tànk bi xool ko, après ñu bande ko. Bi ñu ko bandee ma toog beneen yoon ma dem ñu dindiwaat bande bi dellu ko bandewaat. Yoonu ñetteel bi bi ma demee am benn docteur buñ ma yóbbu mu ne dafay dagg tànk bi ci diggante wëq bi ak baaraam yi, ci milieu tànk bi daal. Foofu la waxoon ne fi la koy dagg. Ba ma waxee loolu nag man tontuwuma ko, waaye du xutoon lu ma def ci sama xel. Yàlla nag moo ma boolee kii nga xam ne mu ngi may faj ci garabu wolof ba yàlla musal na ma ci loolu. Waaw, métti woon na lool, waaye fi mu ne nii alhamdulilah fu ma neex mën naa faa dem, bu may dox wala may dugg oto fu ma neex mën naa faa dem fi mu nekk nii. Te am na jamono boo xam ne foogoon naa ne man dootuma jóg pour dox ndax métti tànk bi.
Kon man gis naa ne garab yooyu nga xam ne sëñ Touré mii moom ko indil, garab yu baax la ci man. Fi mu ne xoolu naa ko boole ku ne, ndax li ma gis ci moom ci ay garab yoo xam ne yu baax la. Waaw, tànk bi néew bi mu néewi woon daa demoon ba nga xam ne dafa def ay lu war a mat ñetti palaas yoo xam ne dafa def góom boo xam ne dafa néewi ba dañ ko bëtt ba léegi bëtt bëtt bi mu ngi fermé, waaye des na tuuti ci diggante baaraam bu mag bi ak bi nen bi. Diggante baaraam bu mag bi ak bi ci topp, diggante boobu dafa amoon bët bët bët. Boo wengalee tànk bi ci côté bi it am na bët bët, boo ñëwee ci xol tànk bi tamit am na bët bët boo xam ne fi ne nii nag mu ngi gëmm yëpp ba daanaka léeg-léeg bu ma ci bëggee diw pàccel sax damay sëgg bu baax dog koo mën a gis. Loolu yëpp garab yi may naan nii moo ma ci dimbale. Médecin bi saa bu ñëwaan di ma faj day génne ndox bu bari muy fomp, dana fomp fomp mbuus yi juróom yi ba nga xam ne day fees ak ay coton ak ay mouchoir kii yooyu ba mu fees mu takk ko yóbbu ko. Waaw, ci loolu sonn na ci trop ci wàllu googu ci bés ay génne ay ndox, waaye bi nga xamee ne jël naa garab yi moom xamal na boppam ne garab bii may jëlee ci Touré liggéey na ci affaire bi liggéey boo xam ne wàññi na coonoom, dem na ba xam ne loolu leer na ko moom. Góom bi meloon na noo xam ne bu ma bëggee sangu damay jël mbuus takk ko ci nga xam ne ndox mi du ko laal. Su ma demee ci douche bi tam damay toog ci ba tàllal tànk bi pour ndox du dem ci tànk bi. Noonu laa doon def, waaye fi mu ne nii su ma neexee ma jël njàmpe ak saabu raxas ko ba mu set ma fomp toog. Yenn saa yi ma def ko diw ci pàccel, waaye fi mu ne nii sax danaa ko def sax duma ci diw dara. Te bu ma bëggee dem fi mu ne nii fu ma bëgg a dem mën naa faa dem. Bu ma bëggoon tukki Kaolack sax wóolu naa dugg oto dem tukki Kaolack. Te loolu yëpp xam naa ne garab gii mën naan bokk na ci li nga xam ne moo ma dimbale ba ma mën a xam loolu, muy sëñ Touré mi nga xam ne mu ngi may indil garab gi. Ki nga xam ne moom moo fi commencé woon di ma faj si ci wàllu docteur, ñu ngi koy wax Jibril Fall, muy liggéey principal. Moom chaque jour la daan ñëw. Bi mu demee ba gis mu wàññeeku muy jël benn fan ñëw ñaareelu fan bi. Dem na ba nga xam ne sax dana jël ñetti fan dog di ñëw. Sonn na trop nag ci góom bi, bu ñëwaan di bës affaire yi génn mu fomp comme ni ma wax ne defoon nañ ko abandaw di ko bandeeg yooyu, loolu sonn na ci lool. Waaye nag bi ma gisee garab wolof yi kii jox ma ko ma commencé di ko naan, ci la gën a oyof ci moom, muy ñëw lu mat ay ñetti fan doog a ñëw. Dem ba mu yàgg nag mu gis ne fi mu ne nii daal affaire bi alhamdulilah mën naa arrêté. Mu arrêté nag jënduloo ma benn pàccel ma jox ko mu jëndoo ma ne ma dee ko laal ci góom yi. Léegi góom yooyu ñaari place la yoo xam ne moom bi muy baxi moom góom yu métti la woon, waaye fi mu ne nii dem na. Garabu olof bi nag moom arrêté wu ma ko ba léegi, Touré ma koy indil maa ngi koy naan, waaye gis naa ci njëriñ boo xam ne bii yaakaar naa ne yàlla bu mu dal kenn, waaye kum dal boo tasee ak moom yàlla mën na laa dimbale, ndax man gis naa ndimbal li jógee ci moom ñëw ci man, te ñi ma nekkat ci sama ci kër gi tamit xam naa ne gis nañ ko muy dem ak a ñëw di ma indil garab, xam nañ ne garab yooyu baax na, waxuma laa man mi koy.
Léegi ah mais góor gi mi ngi salit de, sant na leen de, mi ngi sant Touré de.
Waaw.
Touré frère.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, ñu ngi koy nuyu bu baax, suñ góor gu baax la.
Mais góor gi fi nekk nii instant bi moo ko Henri Camara ku dàq daw wala mook Sadio
Ah, xam naa da mën naa dàqante ak ñoom.
Mën na dàqante ak Sadio Mané.
Waaw, fi ñu toll nii moom. Mu ngi sant yàlla bu baax.
Mais gis nañ tànk yi rafetagul ba léegi wala rafet moom seen yoon nekku ci.
Waaw, xam nga góom tànk bu ñu demoon ba ñu ne la dañ koy dagg. Tànk bi dafa demoon ba docteur bi yaa ngi koy dëgg ci biir wax ak mu naan la docteur bi noonu na dañ ko dagg. Bañ fay dem toog na lu mat ay weer yoo xam ne lalam boobu wàccut ko.
Ndeysaan.
Benn jarbaatam boole ñu moom ñu dem seeti ko. Bañ xàggee waxtaan ak moom mu dakk ñu wax ko liñ koy wax mu nangul ñu ko, ñu tàmbaleeg moom.
Médecin bi tamit baax, d'accord.
Waaw, waaw, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax.
parce que Mi ngi expliqué ne fomp bi da doon jafe kii bi mais dafa jël seen garab rek ndox bi arrêté dina.
waaw, ñu ngi koy Arrêté góom bi nag ak nu mu mën di mel.
Waaw, dégg naa kay, dinaa ñëw ci yéen, dégg naa góomu robaale rek ngeen ay.
Waaw, góom moom góom ak nu mu mën di mel moom. Maarar taal moom bu yegsi moom.
Booy faj góom doo ko seex lool.
Bu la neexee ñu fajal la góom bi te duñ ko laal, bu la neexee nga jox ñu. Ñu laal ko.
Ah.
Waaw.
Ah, ñaar yëpp mën ngeen ko.
Mën na ñaar yëpp. Góom bi daal fekk mu ngi tooy, bu dee góom buy tooy la. Bu dee góom bi day tooy rek moom bul tiit, ñëwal.
Ah, comme daal képp ku am góomu robaale.
Bu ñëwee day denc ci saa si.
Incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ah, mais kon góor gi fi nekk nii, keneen ku mel ne moom wala ko gën a garaawale, bu ñëwee ngeen lijjanti.
Na ñëw, na ñëw. Góor gi sonnoon na trop, Cheikh.
Ndeysaan.
Góor gi sonnoon na trop, waaye alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla.
Mais instant bi moom yeneen wax lay wax yu bokkut ak jabet.
Waaw, waxatut loolu.
Kon lan ngay tontu ñu naan jabet du wér?
Waaw, jabet am na jabet yoo xam ne du wér, wax nañ dëgg. Bu demee ba pancréas bi yàqu, nga xam ne yàqu na carrément, dootul wér, doo mën ngaa bañ a wér. Waaye nag li garaaw ci jabet, li tax jabet garaaw, mooy suukar bi day dem ba nekk liquide. Liquide boobu mooy taa ci biir yaram bi, mooy nekk ci biir di lakk. Moo tax diabétique yi da nga gis koo xam ne jabetam dafay métti trop, du nelaw, du lekk. Waaye ñun ndox moomu noonu, ndox moomu la ñuy génnee.
Ndox mi ngeen di génne moom.
Waaw, ndox boobu moom la ñuy génnee. Da nga dem nag moom dootoo wér moom, mën ngaa bañ a wér. Mais dootoo daan da nga dem am physique di doxi sa soxla yi. Terewul am nga jabet.
Am nga jabet.
Waaw, waaye bu fekkee ay type 1 bi la moom, kooku dañ koy faj ba mu wér.
Deux bi. Deux bi ci nga ndamu sànq.
Waaw, 2 bi moom laa mooy.
Fi ngay mën a gaa yi tamit.
Waaw, comme pas bi.
Waaw.
Comme pas bi, xam nga pas bi moom maanaam wér na, mu ngi doxi soxla, mais terewul mu ngi ak jabet.
Ah, kon fajalee ko jabet ba mu wérul.
Non, góom bi lañ faj ba mu wér.
Góom bi ngeen faj, ok.
Góom bi lañ ko fajal ba mu wér.
Li waroon ñu nar a dagg tànk.
Tànk bi, loolu faj nañ ko moom ba mu wér.
Ba mu wér.
Waaw.
Mais instant bi du lekk lu ko neex.
Loolu docteur bi moo la koy wax.
Ah, docteur moo koy wax.
Da ngay dellu ci docteur bi mu xoolal la. Ñun duñ arrêté kenn sa régime. Ñun duñ arrêté kenn régime am, duñ la wax kenn lekkal li wala naanal lii. Waaw, bu dee jabet nga amee moom, duñ la jox benn, duñ la jox régime, duñ la arrêté loo dara.
Mais docteur daal ci gàttal merewu leen te bëgg na ci yéen.
Waaw, incha Allah, waaw.
Incha Allah.
Paa bi moom, paa bi am na kattan, mu ngi dox di faji soxlaa mi, di def lépp. Mais jabet moom dootu ko daani la tut ko. Góom bi faj nañ ko ba mu wér.
Ah, léegi médecin moom moo ko mën a wax mu lekk lu ko neex.
Waaw, médecin bi mooy dem nag, bu delluwaatee ci médecin bi, médecin bi moo naan ko lekkal lii, lekkal lee, waaye góom moom, liquide bi nekkoon ci yaram bi yëpp moom gën dañ na, incha Allah.
Ah, jeex na. Kon ku am jabet, dégg ngeen Touré et Frères, Touré et Frères. Mais seen garab yi or la wala lan la, fu mu jógee ba ngeen yor mel ni lu yor lu kenn yorul?
Waaw, garab yi nag am na ci loo xam ne bitim réew la bàyyi ko.
Bitim réew la bàyyi ko.
Waaw, lépp nag ay plante la moom.
Ay plante.
Waaw, garab yu bàyyi.
Am na tamit ñu bëri ñoo xam ne dañ naan garab wolof baax na, maanaam dina baax quoi, mais tuuma bi leen di topp lépp dañ naan du ngeen mën a maîtriser dosage quoi.
Boo ñëwee si ñun weddi loolu. Boo yegsee ci ñun. Weddi loolu.
Weddi loolu.
Incha Allah.
Ah, ba da ngay dosé ba dosé fi nga toog.
Waaw, lépp lu ñu lay jox ci dose lay toll moom. Nii nga koy jëlee, bu ëppee sax yow da nga koy xam. Liñ la koy joxee. Boo jëlee, buñ la joxee li ñu lay jox ni mu ëpp, yow da ngay xam ne li ma jël ni ëpp na, parce que dina la nelawloo.
Déet, moom loolu danger bi la ci yéen de.
Waaw, moom laa la wax.
Ëpp, waaw.
Buñ la ko joxee yow, nga tàmbali, xam nga nit ku ñuul moo mel noonu laa la, da nga koy faj léegi, commencé faj mu yëg tane, mu ne xaaral ma def lu ëpp. Ndax ma gaaw a wér.
Nga ma gaaw a wér.
Mais boo ko defee benn yoon da nga xam ne man li ma jëloon démb moo ëpp.
Li ma jëloon ko.
Waaye
Par âge la yow, comme par exemple dana gis tubaab yi dañ naan garab bii ko am 10 ans ba 15 ans moo ko am droit naan, bii ko am 20 ans ba am lii ba am kii, am yéen yooyu seen yoon.
Waaw, suñ garabu jabet bi am na loolu.
Am na loolu.
Waaw, suñ garabu jabet bi am na, maanaam sa âge lañ lay fajee ak fi sa jabet toll. Bu dee type 1 bi am na nuñ garab bu ñu lay jox, bu dee type 2 bi am na garab bu ñu lay jox.
Léegi bu nee famille yi nga xam dañ naan jabet bi day ndonno lay doon ak yooyu, boobu moom day teel a jël rek.
Waaw, boobu moom bu ñëwee day teel a jël rek. Bu demee rek bu commencé sentir mu ngi am jabet, mu dem def test, ñu ne ko am nga jabet, nga ñëw, kooku moom 3 fan 4 fan ñu faj la nga wér.
Signe jabet à part saw yi lu bari ak parce que léeg-léeg da nga seen ko am yaram ñu ne dafa am jabet, ku jeex ñu ne dafa jabet, signe jabet dëgg-dëgg nan lay mel?
Waaw, comme li nga wax, jabet moom li ci ëpp nu signes yi nu muy génnee mooy comme li nga wax, da ngay saw lu bëri. Léeg-léeg nga saw muy xeeñ, mu am xet, wala nga doon ku am yaram, graisse bi bëri, ñooñu la jabet gën a yab.
Wala nga wow koŋ.
Waaw, wala nga wow koŋ, waaw, ñooñu daal la jabet gën a yab. Loolu daal boo ko commencé sentir sa yaram, dawal dem hôpital, bu ñu la defalee test, ñëwal seeti Touré Frère, champion yi jabet yi.
Champion barke Rasulullah, Touré Frère, champion yi jabet yi. Mais kon baax da ngeen ubbi cabinet yu bari comme mii ne ngeen fajaa ba mu dëgër, da ngeen dolli faneen wala?
Incha Allah, foo nekk ci Sénégal, foo nekk ci àdduna bi.
Àdduna bi, waaw.
Foo nekk ci Sénégal ak àdduna bi.
Dem Europe sax defi émission.
Incha Allah.
Ak waa Touré et Frère.
Maa la wax loolu.
Touré et Frère, waaw, Touré et Frère duñ ay commerçant, ay fajkat lan pour muy leer naññ. Ñoo ngi ci cité Fadia, mii ne ko ba mu dëgër, ku fa dugg di ku xas ak rond-point case di seet fajkatu jabet bi, Touré et Frère lay seet. Kuy seet ñi sant Touré, Touré et Frère lay seet. Kuy seet fajkat yi ci wetu usine meew bi, dañ ko miine ba mu dëgër. Yéen ku xees nekkul ci yéen ndax naa wala?
Déedéet, ndax dañoo ñuul ñun. Waaw, ñun moom nii la ñu Yàlla bindee, waaw.
Mais léegi tamit, est-ce que tamit dafa am lu nekk ci kër sëriñ si?
Léegi yéen Touré et Frères ngeen toll te kër sëñ si léeg-léeg ñu naan dugal naa sama xaalis, gisuma kii nangam ak nangam. Yow sëñ nu tudd?
Mohamed Gueye.
Mohamed Gueye nga tudd. Sëñ Mohamed Gueye, foo nekk duggee xam nga moo tax fii tàng jër.
Waaw.
Waaw, léegi ku jékki-jékki dugal tur bi, ñu nekk bitim réew, ban tur la ñuy envoyé balaa ñu naan kii envoyé naa Touré et Frères ak kii xaw ma kan, kan mooy encaissé? Kan mooy encaissé?
Njaga Touré.
Ñaata ngeen ak nu tudd?
Njaga Touré.
Kii encaissé Njaga Touré la tudd.
Waaw.
Tur bi nu ngi koy bind N D I A G A T O U R E.
Waaw. Waaw.
Kooku mooy Njaga Touré.
Waaw.
Te xeesul tamit.
Déedéet.
Moo la mag, ok.
Waaw.
Kon daal ku ni dugal na xaalis bi ci turu Njaga Touré lay dem.
Waaw, incha Allah.
Incha Allah, ok. Kan moo yoraat la ren?
Ku nekk ak loo jiite rek ñi man maa yore communication bi, boo yegsee maa lay accueillir. Waaw, maay waxtaan ak clients yi.
Dama bëgg ku fa nekk rek ñu tudd ko pour fu ne nit ki kun ci jot rek moo xam ne ah lii la. Bu waaw mu comprendre parce que téléphone bi téléphone yi tegtal ngeen nekk.
Waaw, téléphone bi moom bu ñëwee, téléphone bu wootee Njaga Touré lay jot.
Njaga Touré lay jot.
Incha Allah, waaw.
Waaw, ak kan?
Ak man Mohamed Gueye.
Ak Mohamed Gueye.
Waaw.
Kon keneen ki moom lu mu fay def?
Am na El Hadj Touré, beneen El Hadj Touré am na ci biir, waaw.
Moom day togg garab yi.
Waaw, moom mooy.
Am ak keneen lu muy def?
Waaw, am nañu ko ñoo xam ne ñoo nekk Mali, ñoo ñuy lijjantil yenn garab yi ñuy soxla foofu.
Équipe la daal bu yaatu.
Waaw, équipe la, waaw, ñoo nekk ki nekk Mali.
Mais daal en tout cas daal moom Njaga Touré mooy encaissé.
Waaw, Njaga Touré, waaw, incha Allah.
Incha Allah, balaa ay jafe-jafe di fi am ay Touré et Frère, parce que defe naa moom envoi bi du nangu ay Touré et Frère ñu fay envoyé xaalis.
Déedéet, Njaga Touré ngay def, boo wootee téléphone tamit moom ngay jot.
Carte d'identité ba bind ñu ci Matar Touré.
Déedéet, Njaga Touré moom.
Njaga Touré lañ ci bind parce que léegi da ngay dégg naan Njaga ak Matar benn la, nit ki ñu ne Njaga Touré la, waa ji ne déet, man tur bi may wax Matar la, di xel ñaar di ma laajaat ak yooyu laa ci bañ. Léegi daal kon jabet moom day wér péng.
Day wér péng ak góom ba. Surtout maa góomu jabet bi moom.
Yéen pas bi moom rek ngeen am ci image, mais wala faj ngeen àddina yi.
Waaw, moom rek lañ am image, moom rek lañ am image, waaye faj nañ ay niti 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 nit. Mais xam nga ñu bëri sénégalais ñu bëri nangu ñoo feeñ télé.
Waaw.
Loolu mooy problème bi.
Non, côté boobu tamit il faut ñu wax ci, man mënuma comprendre benn affaire. Léeg-léeg fajkat beeg ñaankat bi bu amee résultat di wan ne def naa lii, war di sant Yàlla ci loolu, ñu ne déedéet, dafa ñàkk sutura, faj ak ñaan sutura la nangam, te ñoom bu ñu amul résultat fu ñu toog yàq seen der, mais ne ñoom it kenn waru leen sutura. Non tamit waaw, nan def kii quoi, affaire bi équilibré, nañ ko teg ci yoon ah.
Maa la wax.
Mais jabet daal moom jàpp nga ne moom kenn gën leen ci ay ci àddina.
Dëggoo lu ma la wax. Ñun ñooy champion wu jabet.
Champion wu jabet.
Jabet.
Yéen a bàyyi na ci jabet.
Waaw, jabet moom. Ñun ñooy champion wu jabet.
Kon dégg ngeen ko, képp koo xam ne que jabet mi ngi lay sonal, ngay xel ñaar dina wéram du wér, nee na boo ci ñëwee di nga am lu kawe njort bu baax a baax a baax a baax. Léegi ñu ñëw ci beneen mbir bu dul jabet nag, muy wàllum ngóora. Ngóora maanaam kuy yegg, kuy gaaw a yegg. Koo xam ne que duy départ comme combat Balla Gaye la quoi.
Waaw.
Day gaaw te du ko gënal.
Waaw.
Ah, te bu sañoon combat bëri combat Tapha Tine.
Waaw.
Wala combat Modou Lo ak Lac de Guiers, bu sañoon di bëri làmb yu mel noonu.
Waaw.
Wala ban équipe moo dàq nii ci équipe yi? Ah, wala Marseille Milan wala Atlético rek wala Manchester. Waaw, bu sañoon daal combat bi day yàgg te jeex.
Waaw.
Ak koo xam ne que tamit moom day mel ne kii comme tey par exemple boo demee Angleterre, Morgan am ponkal la. Toll na na ko neex, mais li Sadio Mané man ci terrain bi moom mënul xaaj bi. Am na ñoo xam mënoon ponkal mais duñ man li war a mat ci terrain bi. Ngeen ne ko am na yoo xam day dëgër.
Waaw.
Mais du man ci terrain bi du Waaw, du yàgg quoi.
Du yàgg.
Match kii la koy def rek, Asensio day dugg toj match bi, mais boo ko defee titulaire parfois du dox.
Am nañ ci ay tegtal yu doy waar. Waaw, yu wër pëng. Waaw, am nañ ci boo xam ne bu fekkee kuy gaaw a yegg la.
Waaw.
Waaw, kooku moom bu ñëwee moom tamit ñu jëflante moom incha Allah.
Déedéet, gaaw a yegg bi day deñ à vie wala semaine bi mu leen gis du gaaw a yegg?
Day dañ moom, loolu moom day dañ. Gaaw a yegg bi moom day dañ, mais nag day laaj traitement.
Traitement.
Waaw, day laaj traitement.
Ñaata crépin lañ ko joxoon?
Non, boobu moom mën na bañ a yegg kerpin sax.
Mën na bañ ak 15.
Waaw, mën naa bañ a yegg kerpin, waaw, incha Allah. Mais moom boobu moom dañ koy faj. Am na boo koo xam ne tamit maanaam sakaraam bi dafa nooy.
Dafa nooy.
Waaw, boobu tamit am nañ lu ñu lay jox loo xam ne da koy dëgëral.
Luy dëgëral.
Waaw, day dëgëral. Mais ku gaaw wàcc bi moom, gaaw wàcc moom boobu foog il faut dana xaw a jël traitement. Mais boo ñëwee bu ñu la joxee suñ garab bi, boo demee da nga xam ne jox
Déet, moom li ci garaaw yow moom crépin lay joxe 15 jours. Ah, nit ki li mu toog di ko wër kay mu tëgg ko, bu ci amee ñu naan ko 15 jours la jël, surtout nga ne du fa àgg.
Waaw. Am na fu muy toll daal moom. Am na fu muy toll du yegg 15 jours.
Du yegg seen 15 jours. Léegi bu dee koy masturbé wu nag, maanaam ñi utiliser saabu bi di fo ak di seetaan ay film yoo xam ne da leen fóot mu bari ak yow njëloog yooyu. Waaw.
Waaw, boobu day dem ba nga xam ne sacré bi dootul dëgër. Wala muy gaaw a yegg.
Déedéet, yow yaay dëgëral kay.
Waaw, ma ne yooyu bu koy def.
Waaw.
Ku dee ku koy def. Loolu moo koy yóbbee comme lii.
Looloo koy yóbbee loolu.
Waaw, mais bu ñëwee incha Allah Buñ jëflantee rek loolu, incha Allah, Yàlla mën na cee def jàmm.
Yàlla mën na cee def jàmm.
Incha Allah.
Mais kuy encaissé?
Matar Touré.
Te waaw, te waaw, après Yàlla mën na cee def jàmm. Yow bay lépp Yàlla mën a encaissé xaalis bi.
Ndiaga Touré bu ñëwee daal, bu ñu ko joxee suñ garab gi, bu soobee Yàlla. Waaw, dana deñ incha Allah.
Dina deñ. Ah, jigéen bu dul yëg bànneex sëy nag, mënal nga ko dara?
Waaw, xam nga xam-xam moom lu ñu gëstu la rek. Xam-xam moom lu ñu gëstu la rek. Waaw, xam nga am na yoo xam ne boo ko yoree te amagoo ci résultat bu leer leer, doo mën a taxaw ci télé ne bii mën naa laa defal li mën a, waaye lépp lu ma la wax fii ci télé bi moom, boo ñëwal, boo ñëwee ma jëflante ko moom.
Nga jëflante ko moom.
Incha Allah, waaw.
Kon léegi nag ku nekk mag te doyluñ ci wàllum sëy, kooku tamit nooy def ak moom?
Waaw, kooku dañ koy gunge rek.
Yéen koy gunge.
Waaw, kooku dañ koy gunge, waaw, gunge rek la, parce que kattan ga moo jeex. Mais mën nañ koo jox ay garab yoo xam ne mën na koo kattan, mën na koo dimbale muy sëy.
Muy sëy.
Waaw, waaye daal xam nga ndaw daal moom mën nañ laa faj ba nga wér. Waaw, mais bu dee mag moo xam ne da nga toll ci yenn âge yi.
Comme à part ñaata âge?
Ay 75 ans, ay 65 ans jëm kaw. Ñooñu moom boo ñëwee danañ la jox luñ la gunge. Waaye ñun moom duñ taxaw fii.
Déedéet, c'est que tamit dama bëgg nga joxe confiance mag mi takk xale bëgg bëgg ak yooyu doon nga wax ak moom nga yow lu koy kii mais nga.
Waaw, bu ñëwee su ma ko joxee sama garab bi.
Waaw.
Bu doon 15 minutes la doon football.
Waaw.
Mën naa football 45.
45 minutes.
Waaw.
Ci exemple.
Waaw, bu doon football 15 minutes. Mën naa ko yóbbu ba mu football 15 minutes. Ba mu football 45 minutes.
Am na ñooñu tamit mën nañu yàgg ci Terrain bi di football, fekk dañuy traîner rek de marqué wun, defuñu dara ak yooyu tamit.
Waaw, bu ñëwee bu ñamee li ma yor ba pare, incha Allah dana xam ne moom titulaire la te compétir na.
Non, Tektal moo neex quoi. Dégg ngeen ko kon de, Touré et frère day di abonné leen ci Tektal TV Sénégal, TEKTAL espace TV, Tektal TV. Da ngay bës furus bi, bës cloche bi. Ñeneen abonnement bi ñaata laa ci fay? Ñun fayeeku dara. Booy abonné doo ci fay dara. Bësal furus fi mu bind abonné, après bës cloche bi. Am na nu mu koy bind anglais de, anglais bi xaw ma es lan, Scrabble xaw ma lan la, am na nu mu koy waxee de, nu mu koy liiree, fàtte naa tur ba. Mais boobu ngay foofu ngay bës rek, bës leneen li mel ne haut-parleur bi, émission bu ñëw nga kii ko. Dee di abonné, wax seen mbokk yi ñu abonné pour njëriñ yokk, parce que Tektal TV téye nañ diaspora ba mu dëgër, ñu téye Sénégal ba mu dëgër. Ay côté Bénin bi leen seetlu ne abonnement yéen fa am bëriwul. Ay côté Angola ak côté yooyu noonu gis nañ ne li ñu abonné bëriwul. Mais Europe gis nañ ne wax dëgg Yàlla meilleur lañ fa ci Europe ba mu jeex, Amérique noonu, Asie noonu, Afrique bi tamit noonu, Afrique de l'Ouest bi daal moo xam moo des tuuti ngeen góorgóorlu ci Tektal ah. Océan yëpp daal ñu ñëw. Mais gis nañ Europe daal ak Amérique ni ne abonné Tektal TV moom ñoo raw gaay yi. Moo tax ñoom li ci ëpp seen soxla yi mooy gën a gaaw a faju. Ñeneen ñi fi nekk ni gis nga pour nga gis GP bu fa jëm sax day abonné leen Tektal, loolooy indi problème. Comprendre kon daal léegi wàllum ngóora, ku lim yor gàtt nag mu bëgg a yokk tuuti, loolu mënu leen ci Xale bu judd na li mu yor tuuti mu taw mel lu taw màgg.
Non, loolu mënuñ ci dara. Ba léegi loolu mënuñ ci dara.
Ba léegi mënuñ ci dara.
Déedéet.
Ah.
Ay yokk sàkkara loolu moom Cheikh nañ seeti gars yi ko man, waaye boobu moom ñu waa.
Boobu mënuñu Touré frère
Waaw, boobu moom waaw, ñun yokkuñ sàkkara, waaw, loolu moom.
Touré frère, yéen ñëpp ndey ak baay ngeen bokk.
Waaw, am na ci ñu bokk ndey ak baay, mais am na ci ñoo xam ne ay Bokk daara la woon ak bokk liggéeyukaay.
Dañoo bokk baay.
Waaw.
Équipe bu yaatu la daal.
Incha Allah.
Incha Allah. Kon daal wàllum ngóora, butéel bi am na exemple boo ci bëgg a waxee.
Waaw, mooy li ma lay wax ci
Butéel yëkkati ko téye.
Butéel bi, li ma la ci exemple bi ma la ci jox mooy la ma la doon wax ci jabet bi. Xam nga jabet bi tey liquide bi nekk bi bii moom, bu fekkee pancréas bi dafa yàqu, dootul mën a produire suukar si du ko séddale. Pancréas bi moo yàqu. Léegi bii bu ñi garab yi ñi mënantee ci jabet fii lañ mënantee.
Ah.
Ki nga xam ne bu naanee garab Waaw, lii.
Lii moo waral ngeen doon champion daal. Ñu mënul agsi fii.
Ki nga xam ne mënul génnee ndox mi comme ba bii comme nu bii mel. Bii xam nga ndox comme nii la meloon, fees ndox. Ba muy jël sama garab gi daa moo génnee ndox mi bi mu tolloo ni suma garab gi moo wàccee bii ba mu jeex.
Kii.
Am na ñoo xam ne nag buñ la fajee seex, buñ lay faj ci jabet, maanaam da nga suukar dana wàcc comme ni ma la ko expliqué.
Dina wàcc.
Waaye comme ndox mii nii, ndox mii Mooy liquide ba.
Waaw, du wàcc. Mooy liquide ba.
Waaw, boobu moo dul wàcc.
Moo du wàcc.
Moo fay des. Moo tax nag dootoo amati force ba da ngay dem sa docteur ne la sa jabet wàcc na, waaye terewul nag.
Suukar bi wàcc na, mais mooy loolu.
Waaw, mooy dem ba nga gis ne nit ki dañ koy pikir, balaa moo lekk dara ñu pikir ko. Pikir boobu mooy tasaare suukar bi ci yaram bi, mooy liggéey rôlu kii bi, rôlu pancréas bi. Ñun nag pikir boobu, même kuy pik jabet ba ñu koy pikir seex, boo ko amee indil ma.
Ko ak ci ñu pikir ko.
Indil ñu ko.
Mais dama mos a invité benn sëriñ mu ne pikir ko dansé la de.
Pikiir ku jabet.
Waaw.
Danger na, mais am na ñoo xam ne seen jabet toll na ci loolu, balaa ñoo lekk dañ leen di pikiir. Waaye danger bu mag la nag.
Danger bu mag la.
Waaye boo
Te boo ñëwee moom danger bi loolu ngay lijjanti ko ak
lii moom mooy liquide bii nii, liquide bii des ci yaram bi, bu suukar bi bàyyi ci biir yaram bi.
Waaw.
Mooy liquide bii nii, moom laay génnee ba mu set.
Kon yow ci yoon xanaa doo am mbokk mu am jabet wala?
Incha Allah, buñ ko gisee de mu wér, incha Allah. Buñ ko gisee, incha Allah.
Ah, jërëjëf sëñ Mouhamed Gueye, jërëjëf Touré et Frère. Di ngeen li mu wax ci jabet. Kon ñëpp ñi nga xam ne que ñi ngi am jabet tey ñàkk yaakaar, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Li mu wax wóolu na ci boppam. Ci biir jabet, lan nga gis ne laajuma la ko ci te soxla nga wax ko ci?
Waaw, foog naa wax nga, laaj nga ma lépp. Waaw, ci li ma jàpp laaj nga ma
Jabet am na type 3 comme ni 1, 2 ba 3 wala 2 la?
Man daal type 1, type 2 moom loolu xam naa ko ci.
Mais 3 àggu fa.
Dégguma ko fenn.
Ay hépatite B yooyu yëpp moom mënu leen ko.
Doon loolu duñ ko faj. Déedéet.
Kon daal yii ngeen di faj ngóora.
Waaw.
Asma da ngeen ko faj?
Asma duñ ko faj. Déedéet.
Kuy seere da ngeen ko faj?
Kuy seere?
Waaw.
Mooy hémorroïde.
Hémorroïde.
Hémorroïde bi, waaw, mooy hémorroïde. Kooku moom bu ñëwee, bu jëlee garabu hémorroïde, xam nga seere boobu mooy feebaru hémorroïde, ci ay seere yooyu ci lay tàmbalee. Wala ndoxu siti bi jàppee. Mooy dem ba ci kanam mu dikkee la ay seere. Loolu mooy indi hémorroïde. Ku seere bu ñëwee, incha Allah, bu jëlee suñu garab yi, incha Allah dana dañ.
Mais daal ay ñoom listixaar ak ay seet ak yooyu yëpp seen Mais seen gëstu li ngeen ne yii ngeen lim ne yii ngeen def, ëllëg mën nañ ci xëy ñu doolee ko ci leneen ci gëstu bi.
Déedéet, loolu moom. Incha Allah, gëstu moom gëstu la, amul àpp. Ay ndaw lañ, bu fekkee sax am na ay mag ci biir, mais li ci ëpp ci ñun ay ndaw lañ. Ñu ngi jàng, ñu ngi gëstu, ñu ngi waxtaan ak mag ñi, te xam-xam ci noonu rek lay Suñ garab bañul dara.
Seen garab lu muy bañ?
Déedéet.
Day dugg frigo?
Waaw, am nay dugg frigo, waaw, comme garabu jabet bi. Yooyu day jël, day dugg frigo.
Ok, kon daal di ngeen ko mu ne seen garab bañul dara, mais amul tamit nit buy faj xam na garabam tamit ban lekk la gën a méngool bu dul médecin bi. Amoo tamit ki ngay faj loo koy conseillé ne ko lii boo koy lekk mën na gën ci yéen ak lii wala?
Li ma la wax, ñun duñ jox kenn régime.
Doo jox kenn régime?
Waaw, duñ jox kenn régime, lii ngay lekk wala lii ngay naan, ñun duñ jox kenn régime. Daal boo ñëwee daal ñu xool yow sa feebar fan la toll.
Jërëjëf sëñ Mouhamed Gueye, jërëjëf waa Touré et Frère. Touré et Frère daal nee nañ kon léegi waxuma la Sénégal, waxuma la Dakar, waxuma la àddina bi, fu mu ci mën di doon tànk bu ne dagg la bëggatul ñu koy dégg, ndax ñoom solution lañ ci, champion lañ ci, jàmbaar lañ ci, xarañ lañ ci, te ku ñëw bég ci ñoom ñoo ko wax nel waaw.
Ñu ngi gërëm waa Tektal bu baax a baax.
Tektal TV.
Waa Tektal TV, waaw. Waa Tektal TV, waaw. Fii moom yéen ñu man ni ma nekkee champion ci jabet. Yooyu noonu nga nekkee champion ci gars yi. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax a baax. Yàlla mottali sa mboolem càkkutéef ci barke yonentu Yàlla Muhammad. Yëf yi daal mu ngi noonu.
Kon sant nga gërëm sant.
Waaw, sant nañ gërëm ñëpp. Sant nañ, waaw, soxna si gam maa ngi koy gërëm. Waaw, benn la pour le moment, waaye ñu ngi koy.
Sëñ Matar benn la yor.
Waaw, moom it benn la yor.
Sant leen soxna
Waaw, ñu ngi sant nañ soxna yi bu baax a baax, jërëjëf.
Mais xanaa balaa année bi jeex da ngay takk ñaareel.
Waaw, incha Allah, bëgg naa ko nag. Waaw, ñaanal ma ci bu baax a baax, ñaanal ma ci.
Bu koy ñaan sax du ma wax amin balaa ñu may jéppi te defuma dara tal day.
Jërëjëf.
Kon daal moom rhumatisme, diabète.
Waaw.
Cancer. Mu njàng bi.
Waaw.
Ak Ndoxu siti.
ndoxu siti. Jigéen bu mënta am doom.
Jigéen bu mënta am doom. Ak góor bu ko mënul am.
Waaw.
Ak ku taxaw. Ku ko doon am ba mu yàgg amatu ko.
Waaw.
Ak tamit siti.
Waaw.
Hémorroïde. Jeex na.
Ak góom, góom boo mënti am, waaw.
Ak góom robaale.
Waaw, góom boo mënti yor rek, incha Allah.
Ñu ngi koy lijjanti ba mu jeex.
Waaw.
Incha Allah, jërëjëf, kontaan na bu baax a baax. Xaaral ma joxe numéro bi.
Waaw.
Yoon bu mujj pour ñi koy laajaat. Numéro Touré et Frère. Touré et Frère ay fajkat lan, duñ ay commerçant. Ñi ngi ci Cité Fadia. Koo gis mu sant muy laaj ñi sant Touré ñi nekk Cité Fadia rek, ñoom lay laaj. Touré et Frère ñi ngi ci wetu usine meew bi. 77 608 45 73, 77 608 45 73, 77 608 nag 6 la ak 0 ak 8, 45 73 7 ak 3 la pour ku déggul daaj. 77 654 54 78, 77 654 54 78, 78 7 ak 8 la. 76 283 67 67, 76 283 67 67. Serigne Mohamed Gueye nekk ci Touré et Frère. Touré et Frère nekk ci Cité Fadia, ci wetu usine meew bi, villa 86. Nga fekk leen fi dis ko soxla lu ñu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla ma xam tëlewul dara te mën na lépp. Nee na daal dañoo bëgg jabet jeex fi ak dagg tànk ak cancer.
Yooyu yëpp boo ci ñëwee nga am ci lu kawe njort bu baax, ak ñoom rhumatisme ak cité ak hémorroïde ak yooyu bu baax a baax, ak ngóor ak kuy gaaw yegg ak ku lim yor dëgërul nen, yooyu yëpp dañ koy lijjanti. Yeneen yu nu paree ci gëstuwaat ba def ñu gis ëllëg bu ñu fi toogaatee dinañ waxaat loolu bu baax a baax. Kon émission bi doyalu leen doyalu, dinañ ñëwaat beneen yoon bu baax a baax ci Touré et Frères. Jaajëfal tamit waa Allemagne, ñoom Ousseynou Ly, ñu ngi ci Allemagne ak président ak suñu équipe bu mag boobu FC Africa Cologne. FC Africa Cologne, ngeen ñaanal ko mu gaaw yéeg première division di dóor Bayern yépp bu baax a baax. Gërëm nañ leen bu baax a baax ak joueurs yu mag yi international yi ciy jàpp bu baax a baax, ñoom Sadio Mané yëpp ñu ngi ciy jàpp ci club bi. Kon na baax a baax a baax africain yi nekk Allemagne Cologne créer seen club, club bi dafa war a dox dem daaneel Bayern. Kon bàyyi leen ko xel bu baax a baax. Ousseynou lii di président ah. Di jaajëfal samit Sayer Fall, Sayer Fall nekk ci Espagne, di sun xarit, di sun lépp. Mami d'enfant Paris mi ngi foofu, Dieynaba Diabaté Allemagne, Nogoy Diop Allemagne, Ñaaña Dia Allemagne, kii di nu mu tuddati Penda Fall France, Fatou Diop Amérique, ku man di doon daal ci waa bitim réew gërëm nañ leen boobu. Yankoba Camara ak tamit ñi nga xam ne que ñi ngi indi kii ñoom Mangasa Pati Sey, kuy def lu baax lu man di doon rek gërëm na leen bu baax a baax. Équipe technique bi ñu àndaloon Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade di papay Mimi Wade. Waaw, Mimi Wade, yàlla yàlla màggal def jàmm ak xéwal ak tawféex bu baax a baax. Di jaajëfal tam Baye Massamba Diop, borom këru Yande, loolu la bëgg, da koy yéene, maanaam day dafa ñemeegut a wax li mu bëgg a wax. Ay at mi ngi kii mi ñemewut a wax, ñu waxal ko ko benn yoon ci kaw, xëy na Yande rus ko jàpp ci ak Soxna Jaara ak tamit Sadibou, ñoom ñëpp gërëm nañ leen bu baax a baax a baax. Te Maris nu mu tudd seen papa ñoom Yande Moussa Samba ak Yande Samba ak Sadibou Samba. Waaw, kon ngeen comprendre ne Baye Mass bëgg na Yande, daf koo ñemeegut a wax, ngeen bàyyi xel loolu bu baax a baax, waxal nañ ko ko. Youssou Ndour nee na góor day gaaw, da ngay takk fit mais di toilette takk parfum bi te doo wax mukk, loolu du solution. Modou Diallo gërëm nañ ko bu baax a baax a baax. Jaajëfal tamit Petit Sow, Gaw Sow, nga xam ne que temps yi bëgg na takk soxna, nee na at yi mat na ko, jigéen bu féex nag la bëgg pour mu takk ko. Kon bitim réew am na ku nekk Tektal TV ku bëgg a takk soxna ku féex la bëgg. Waaw, bu ko defee bu laajee mu sëyi bitim réew sax bëgg na. Tektal ñu gën ko yaatal, xéwal dikk, loraange dakk. Tektal boutique Dame Diop ak Oumou Ndour nekk fa. Tektal TV ngeen abonné, Tektal TV Sénégal. Ama Amadou Diawara borom Paris, borom Air France, gërëm nañ ko bu baax a baax. Jaajëf Touré frère nekk ci parcelle, xéwal ci rond point ci kaas ba Fadia ci wetu usine meew bi, Touré frère villa 86. Nuyul Krépin Diatta sunu rawaale.
Waaw, maa ngi nuyu Krépin Diatta bu baax a baax.
Jëf waay.